La famille, bëgg naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi je vais super bien. J'espère que dund ngeen ko bu baax a baax a baax ndam li. Bon, bi ma gisee vidéo bi nii, sama xol dafa sedd, j'étais tellement émotionnel. Vraiment, c'est touchant et ça montre que c'est pas seulement Sénégal qui gagne, mais c'est l'Afrique qui gagne. Donc merci beaucoup la Côte d'Ivoire pour ce magnifique geste et ces petits aussi, qu'Allah veille sur eux, qu'ils deviennent des grandes personnes, des personnes importantes pour la Côte d'Ivoire. Merci beaucoup. Bon gars yi, ba tey maa ngi ànd ak sama partenaire, ah, Saliou Choose. Voilà, daal yu ma sol rek saa yi moo ma koy jox. Mon ami, mon frère, amal jàmm. Numéro baa ngi nii, Instagram baa ngi nii, @SaliouChoose. Donc voilà, disponible. Ah voilà, ay ca gaaw leen ngeen def seen commande. Mon ami, mon frère, amal jàmm. Bon gars yi, avant de commencer la vidéo, dafa am suñu benn frère boo xamante ni dafa feebar, Mangone Diop, mu ngi dëkk Thiès, nekkoon ancien militaire. Voilà, dafa am cancer, tu vois, mu nekk lu metti te somme bi koy sof faj aussi dafa takku, mu ngi toll ci 25 millions. Donc moo taxoon ma ni moo taxoon ñu bëgg képp koo xamante ni rek am nga yéene dugal ci dara, mu néew wala mu bari, voilà, numéro yaa ngi nii, ngeen def mottali seen yéene. Bonne volonté yi aussi, noo leen ci mën a jàppee rek ba ñu am loolu, yóbbu ko mu ñu faj ko, Yàlla delluwaat ko wér-gu yaramam, ngeen jàpp ci. Donc Mangone, Yàlla na la Yàlla yëkkati doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bon courage, Yàlla baax na. Jaa ngeen jëf gars yi, mu ngi noonu, lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Donc jàpp leen ci bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf. Alors gars yi, Sénégal gan daf fi ñëw, gan goo xamante ni dañ ko yàgg a xaar. Waaw, te ku nekk xam na ne gan dañ koy ganale. Moo tax nag le 7 février Sénégal yëngu na, rawatina Ndakaaru Njaay. Waaw, gan la gu fi musul ñëw, moo tax bi mu fi ñëwee gis na lu musta gis. Te li mu gën a neex ci gan gi nag mooy gan la goo xamante ni kenn bëggul mu ñibbi. Ouais, donc félicitations à nos joueurs et merci beaucoup ci ndam li ngeen ñu indil, ci coupe bi ngeen ñu indil. Kontaan nañ ci yéen. Donc jaaraama gaynde, waaye suñu xol yi sedd na. Bon, dama doon laaj ba xam, c'est pas ndax mën na nekk, mais coupe bi duñ ko jël yóbbu ko parc Hann, gaynde yi photo wu ci wala ñu bari dinañ jàpp ne nag waxu dof la, mais bu ngeen ko defee def lu rafet te dina tax gaynde yi gis seen bopp ci réew mi quoi. Gaynde loolu ku ko photo photo lu rafet, gaynde yi tamit, comme un Sénégalais est un lion, nañ gis seen bopp ci coupe bi, nañ jël coupe bi yóbbu ko parc Hann te ko seen wet. Man xaw ma dañ koy ŋànk, xaw ma dañ koy téye, xaw ma, mais yoon la de, delloo leen jukkal tuuti. Bon gars yi, damay kan bi mu démarré, sëriñ yu bëree génn di ma saf ay jeu katu pari foot. Xam nga pari foot moom tente chance la. Équipe bii nii, ah kii, équipe bii kii moo ëpp lu mu koy dóor, bête noire am la, donc xaaral ma tegal ko day gagné. Équipe bii nii première mi-temps la ëpp lu muy dugal, donc xaaral ma tegal ko gañ première mi-temps. Ñoom nag moom Sénégal seen mise mooy premier final la yàgg a dem, demi final la ëpp lu muy toogee, donc xaaral bu ma tegee ci Sénégal du jël coupe bi, coupe bi du fi ñëw, voilà, damay am dara. Pour man c'est comme ça, noonu lañ koy joobee. Bon, ñu def benn rappel bu ndaw di kat. Sëriñ bi, yow Sénégal dina jël coupe bi?
Déedéet.
Kii daf may faj ak fula ji. Yow nga ne Sénégal du jël coupe bi?
Déedéet.
Ah, mais xanaa dina dem final?
Du dem sax quart de finale.
Du dem sax quart de finale?
Du dem quart de finale sax.
Yaa wax lii.
Loolu man maa ko wax.
Léegi yow comme génn nga ci CAN 2022 bi, jërëjëf ak sa kaala, dama bëgg a xam ndax Sénégal dina mës a jël coupe.
Du ma si jël coupe ci Sénégal, loolu moom suñu borom moo ko def.
Bamba Seye. Ay naka mu yaa ngi Sénégal ba tey, yaa ngi lekk normalement, boo tëddee di nga nelaw.
Loolu moom du am moom. Sénégal moom du ma sa jël coupe ci Sénégal, ci Afrique moom.
Wuyu ma, lii bu mu la dalati, dégg nga?
Waaw.
Yow du xam nga ni dootoo amati client.
Waaw.
Du xam nga ni dootoo waxati kenn lenn ba mu gëm la.
Waaw.
Du xam nga ni aussi jaratoo dara. Loolu yëpp boo ko boolee mooy affaire yi dootul doxati, maanaam dóori dootul dox. Demal nga liggéeyi te nga bàyyi sa yi ngay def, dégg nga?
Waaw.
Yow da nga doon pari foot, naar bi rey na la. 2023 bu ma la gisaat, dégg nga?
Sa xol na sedd moom.
Waaw kay, nga ku la bàyyi nga xañ ko bi Sané Madio.
Maa ngi koy nuyu au passage.
De passage, yow looy nuyoo? Sané Madio du la fay de. Sané Madio bul ko fay de, boo koy fay di fay te yow sa fay arrangé wuñu. Sëriñ bi, yow Sénégal dina jël coupe bi?
Am na gàllankoor ba pare.
Ah déet waay, yow itam.
Am na gàllankoor ba pare.
Yow tamit da nga bëgg a wax ni Sénégal du jël coupe bi?
Maanaam dem ba final. Loolu moom am na gàllankoor ba pare.
Non, man sëriñ yi dama leen a bëgg.
Damaa xam ne Sénégal demi-finale rek lañ ko xamee. Man damaa yaakaar ni yéen noonu ngeen koy seetee quoi, moo tax noonu ngeen koy gisee. Yow nga ni Sénégal du dem sax final.
Déedéet.
Léegi fu ñuy yem kon?
Man nañ am ñu dem ba demi final.
Yow demi-finale daal la la sa gars yi wan.
Bu ñu amee chance.
Ah.
Man nañ dem ba demi final.
Final nag?
Final moom xalaatuñ ko.
Ah waaye yow.
Loolu dana assuré loolu.
Sëriñ bi, yow dama lay dénk rek. Yow kilifa nga, te kilifa jekkul ci vaar, te kilifa bu fekkee dafa bañ ñu koy vaar, day wax lu ko wóor, day wax lu mu xam. Donc lii bu mu la dalati, dégg nga?
Waaw.
Est-ce que dégg nga mu bu baax?
Bu baax.
CAN 2023 mbaa doo génnaat?
Déedéet.
C'est sûr?
Man maa la ko wax.
Ok, kilifa nga te bëgguma ngay jaabante vaar, dégg nga?
Waaw.
Dama.
La ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket, loolu man xam naa ko. Man da ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut. Te coupe d'Afrique bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp moom fa Yàlla kese nañu bàyyi fii. Billaahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus.
Coupe bi ñëw na, Yàlla kese ma ne coupe bi ñëw na, ñëw na fii le 7 février, suñu gayndee ñoo ko indi. Lii lan moo ko fi jar? Lan ngay wax waa TikTok? Yow ñi la gëmoon, yow lan nga leen di wax? Fi mu toll nii jaratoo dara. Yow boo tëddee yaa ngi nelaw?
Déedéet.
Normalement yow man sa vidéo bi mu ko gisee, Firawna rek nga waroon saf, ndax dangaa mel ni ku yëg sa bopp, toog palaasu Yàlla, défier ñëpp, ba pare am audace di wax ni Sénégal li tax du jël coupe man maa ko def. Day dem waaye du fi indi tus. Coupe bi ñëw na, ñëw na le 7 février la ñëw. Yow say wax moo nekkul tus. Man du ma ni amoo xam-xam de, mais dafa am yoo xamante ni du yëfu doomu aadama. Doomu aadama day ñaan Yàlla suñu borom, waaye taxaw naan lii du fi am ndax man maa ko def, loolu yëfu Yàlla suñu borom la.
Football dafa xaraam.
Ak lan?
Njaalo.
Waaw.
Fen, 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 fen. Képp ku ci nekk boo ci dee te tuuboo suma daal duma la. Ku daal bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp moom fa Yàlla kese nañu bàyyi fii. Billaahi wal kitaab, billaahi wal kitaab, billaahi wal kitaab, billaahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus, duñ fi indi tus. Fen. Képp ku ci nekk boo ci dee te tuuboo suma daal duma la.
Yow kon boo deewee Yàlla dina la duma de.
Coupe bi bu ko Sénégal jëlee, Macky Sall dina fal troisième mandat.
Aha.
Macky Sall moom li ma koy wax moom jeexal na ci nguur, moom dootul faluwaat xalaa kulli haalin ci àdduna.
Eh Bamba, loolu neex naa dégg de. Ku la wax loolu?
Suñu borom moo ma ko xamal te lu may wax la, te fu ma toog dinaa ko wax moom waxati ko.
C'est que nag Bamba, problème bi mooy ci ki lay xamal quoi. Yow ki lay xamal daf lay nax rek. Xaw ma ban Yàlla la, waaye du Yàlla suñu borom de. Dafa lii moom mënuma kaa gëm moom. Bougane Gueye nag mën naa nekk président.
Bougane Gueye Dany moom gisuma mu nekk président de la République à Sénégal moom.
Yow ah Sénégal.
Jërë ngeen jëf. Tey nag xol dafa tooy jëm ci kenn ci waay sénégalais yi dëkk ci réew mi, servir ngir réew, moo di Mangone Diop. Mangone mu ngi dëkk Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Boobu ba ni gi tey feebar tëral ko, leucémie, cancer, chimiothérapie sonal ko lool, tëral ko depuis boobu ba léegi. Nit nag nit ay garab. Nañu sauver suñu frère bii di Mangone Diop ndax soxla na ko lool. Képp ku ci mën a jàpp, fu waay nekk ci réew mi, na ci bay waaram bu baax, ndax ndogal lii mun naa dal ku ne ci àdduna. Mangone li koy faj mu ngi toll ci 25 000, maanaam 25 million ci suñuy koppar. Loolee nag pour mu mën cee jot, mun ngeen di def seen transaction ci via Wave ak Orange Money ci 77 126 59 59 ci numéro Wave ak Free Money bu imam, wala ci 77 355 85 85 ci numéro Orange Money bu Sada Gomi. Loolee nag dina ko dimbali bu baax a baax ci feebaram bii. Mangone Diop, Yàlla na ko Yàlla may wér gi yaram te di ko sàkku ci bépp jullit.